Yame bofia.
Wala mu jowa jogo menda patar jobo via tigwagi.
Yame bofia.
Omat kuma jowa mado han jaxa wo jobo via tigwagi.
Yame bofia.
Mat kuma jowa chunga ka jaxa wo jobo via tigwagi.
Yame bofia.
Wala mu jowa damel ya chupano jobo via tigwagi.
Yame bofia.
Iya dama mado han jaxa wo jobo via tigwagi.
Yame bofia.
Mat kuma jowa damel ya nga chupan jobo via tigwagi.
Yame bofia.
Mat kuma jobe mu jogo nombur jobo ne amatwagi.
Yame bone amatwa.
Jobe bone amatwagi.
Jobe bone amatwa.
Jobe bone amatwagi.
Jobe bone
Labatin Diop gati joina jaba jobo ne amatwagi.
Moom climat bi dafa xaw a tàng de moom. Waaw, te moom man a sama ñaari paa yu ñàkk fulla yi dañoo war a dem tey seeti procureur. Procureur nga xam ni moom kër gi dafa rataxa rataxa boo tegee sa tànk da nga foog ne ciment laalo lañ ko tabaxee. Billaahi, man a sama ñaari copain dëkk fee ci bopp koñ ba nag. Waaw, ana sama ndaw ci moom. Mon kóor, mon kóor. Waaye defal lu gaaw nag bu ma la woowee, da ngay def lu gaaw bu ma la woowee. Waaw, keroog bu ma doon dem sa kër papa dama doon daw.
Ah bon?
Waaw.
Mbaa fakko ci yoon?
Non, fakkuma ci yoon bi.
Ça va?
Ça va bien. Aka bébé bi?
Mu ngi si jàmm.
Ba tey?
Amiin ñaan.
Waaw, léegi man ñun tey moom dañoo am yoon tànk am fu la ñu war a dox. Man sama ñaari xarit mooy.
Mbaa jàmm?
Voilà, jàmm la rek. Ba kër procureur lañ bëgg a dem ni. Procureur ba xam nga procureur?
Xam naa ko bu baax.
Waaw. Procureur këram lañ bëgg a dem, moom lañ bëgg a dem xool.
Mbaa defoo leen toj toj?
Non, defuñu toj toj. Ñun moom duñ def toj toj. Léegi yow daa am lu ma la bëggoon a wax de.
Waaw, baax
Yow démb reer bu ma ginaar bu ma la defaroon bi, foo ko jënde?
Non, fii laa ko jëndee, épicerie Sall.
Danga koo togg wala da nga fekk gars yi togg ko ba pare?
Togg, man mi maa ko togg.
Yow sa loxo saf na de.
Da nga la coow dañ confirmé.
Non, damay laajte.
Waaw, kon jeex na.
Sa loxo saf na de.
Wax amul dara.
Lekk naa ko mais suuruma ndax saani yee ko lekkaat.
Ah, loolu ëpp na.
Saani yee ko lekk kay. Yow saa yu ma toggalee togg bu neex, saani ñëw jiitu jël ko lekk ko.
Non, day am caf ko bi la.
Waaw.
Moo sax.
Waaw, léegi nag ñun ñu ngi nii di dem. Léegi dama la doon tàggoo, maay dem. Damay ñëw 18 heures bu gën a neex boobu nag laa soxla.
Bul wax dara.
Na tàng jër, fekk saani buñ ko bu ñëwee saani boo koo jër rek da leen di rey ñoom ñëpp mu yegg sama biir.
Wax Waaw.
Ci saas yi nag. Maa ngi nii di dem nag.
Ok.
Dégg nga?
Problème ci kanam.
Waaw.
Yow yeewoo ma sax te dem ci guddi ma man la nga yem, maa ngi nii tardé na.
Nijaay, damaa fàtte.
Ah, yow ak li ma waxoon yëpp dem ci guddi, xam nga ne.
Ah, dangaa nelaw ba heure bi, ma yaakaar ni danga ko fomp sax.
Du loolu te xool su ma demee lan laay wax, maay war a dem kër procureur léegi léegi léegi.
Waaw nijaay nag, damaa fàtte, la laa si mën loolu noonu.
Yow man daal xaw ma lan la, mais nu mu tudd sax dem.
Waaw.
Ah, dem reer bi nga toogoon neexoon na de.
Mbaadu.
Waaw.
Ah, loolu moom pour yow la rek.
Ah waaw, man.
Sa xol bi sedd.
Waaw, jërëjëf. Su ko defee nag man xaama jug ma dem ci biti, dem sama gaay quoi, ma dem def ma ñëwaat.
Waa dépense bi nag?
Non, dépense yi.
Waaw.
Mu
Ci biir ah.
Waaw, ci kaw table bi ma tegal.
Ok, amul problème.
Waaw.
Waaye bul guddee de.
Non, même pas.
Ok.
Maa ngi ñëw.
Ciao. Nijaay moom est-ce que fàttewul dépense bi yóbbaale ko? Bàyyi ma dugg si biir xool ko bu dee mooy foofu.
Ma tardé sax toog ba bañ a ñëw.
Maanaam ak pël bi dañoo war a dem moom kër procureur. Mais moo xam naa kër procureur moom dara du yomb. Sama gars yi moom toog naa xaar leen ba sonn, gisuma leen. Waaw, lii kàlla ni.
Waaw, yow yaa ngi nii sax.
Tardal ngeen ma tey.
Oh, ma bëggoon.
Am naa soxla yu bëri yu ma nar a dem tey, tardé ngeen ma. Mag mu jëm toog di leen xaar, gisu leen.
Xaar naa leen ba mujjee nelaw man.
Waa léegi ana pël ba?
Ma muy yow.
Nekku si man de, man sax dama teg ne si sa kër la nekk, moo tax ma jubali sa yoonu kër gi.
Kon nañ dem.
Waa, aca bokk.
Xooli.
Aca bokk, balaa ñoo tardé. Waaw, ni man moom maa ngi nii.
Maaleykum salaam.
Pël bi.
Waaw.
Lan la?
Ah, yéen kay bàyyi, man xaar naa leen ba sonn.
Ñun ñoo la gën a xaar, ñun ñoo la gën a xaar.
Lan moo Yéen xam ngeen fii mooy yoon.
xaar, xaar, xaar.
Ah, kon donc ngeen ñëw bokk.
Yow doo ñëw suñu kër xanaa?
Yow
ñëw seen kër yéen.
Ñu dem.
Yéen a newoon da ngeen may fekk fii, ñu dem.
Waaw, ñu dem. Wax bi balaa ñoo dem ci tardé suñu bopp. Procureur daa bëri soxla.
Waaw, dëgg la.
Xam nga yow ku ñàkk soxla nga, yow amoo soxla.
Loolu tamit dëgg la, loolu tamit dëgg la.
Yow ku ñàkk soxla nga.
Naaj bu tàngee du ma mën a dem.
Bi yëpp moo seey.
Iyey bofia tigwagi.
Yame bofia.
Wala mo jowa jogo menda patar jo bofia tigwagi.
Yame bofia.
Omat kuma jowa mado xan jaxa wo jo bofia tigwagi.
Yame bofia.
Ça va ngi nii.
Oɗon kettinaani kam.
Way, naka mu?
Hono mbaɗɗon noon?
Kii moo nekk nii.
Ngay naa ko.
La ilaha coy.
Wota waroon naa. Bul ma rey, taxawal, taxawal,
La ilaha illa. Boy, yow.
Hono mbaɗɗon?
Yow, boy.
Eyi, onon kaale ko nananmi ko.
Boy, naka mu?
Onon wona en ɓooyi.
Yow ba léegi déggoo la.
Ha, joni mi nanta jolfe. Kalne kam pulaar. Oɗon nana pulaar kay. Kaalen pulaar.
Yow neexoo nekkal de. Xanaa fan nga demoon yow, foo demoon?
Min ko Mauritanie njaanoomi, Mauritanie njaanoomi. Miɗo homboyno nayi.
Amul olof.
Ah, wax nga dëgg, dafa fa la demoon, fa la demoon. Fa la demoon.
Moo tax kay.
Mbaɗɗa noon?
A acci fenaande.
Ala jooni ɓuri kam.
Ah, accu no mbaɗa ni.
ay, Léegi kay moom affaire yi mu ngi évoluer di dem.
O haa jooni ƴetta rewɓe jananɓe.
Am na ko mu fi nangu keroog,
yàggul sax. Ko nananmi ko, min mi nanta ko kalɗon ko.
Waaw.
Ma ne, keroog nangu na fi debbo jàmbur.
O waawa wujjugol haa jooni. Min ecce.
Ma ne.
Ah, wujju na fi benn oto bu bees.
Est-ce que mi yahata ɗo e mbo wujjam boom?
Alaa, mi wujjataama an.
Wujjataama.
Alaa, min sa wujji kam.
Yow,
min kala ne wujji wawata ko min wiyama ndu saw.
Dóor, defal nii.
Billahi su ma dóoree lii.
Ndeysaan, dafa gaaw a doore nag.
Janngo haala, janngo haala.
Mais teel sa bant bi rek yow.
O min ko ɗum mettata kam. Mo wawa haala mo deƴƴata won kunugal mum ngal.
Na nga ko fàtte.
Kasetam daa xoos.
Boy, Ndeysaan.
daa xoos.
Mo wawa haala mo deƴƴata. Ono mbaɗɗon noon?
Wona waxati loolu yow.
Sant Yàlla.
Tey kay nijaay, naaj bi daa tàng de. Jër la def.
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Oui, maa ngi si jàmm.
Kii Fifi sama xarit bi la. Man moom ñoo fowandoo.
Ah. Xanaa moom yàggu si koñ bi?
Yàgg na fii de, man moom ñoo fowandoo. Waaw.
Moom moo ko gis fii.
Noonu la. Mais buy ñëw fi, xam nga lii nii, temps yële buy ñëw fi day fekk demoo juma wala nga génn nii. Loolu la.
Waaye moom mu changé déguisement, xanaa lii rek la mën a sol.
Ah, man dina changé, incha Allah, wax naa ko nag ba sonn.
Weeru koor bi moom, man dinaa ko ñëw ma recevoir, dëgg fa Yàlla.
Amul problème.
Ndax man kilifa laa, mënuma toog si kër gi fii nii. Nit ñëw fekk ma fi, gis ma toog ak kii, loolu day wàccee sama maqaam. Te man exemplaire laa si dëkk bi fii. Xam nga ko bu baax a baax.
Fifi, yaa ngi dégg?
Fii maa ngi dégg kay. Maa ngi Fifi, waaw.
Tur bi lan la, Fifi? Sa tur téere lan la?
Fili.
Fili. Fili la.
Sidibé.
Sidibé. Yow nga am sant bu baax ngay nga mel ci weer koor bi. Nit ka lu tuuti tuuti, bu dee dul weer koor dafa lu la neex, ndax yéen xale jigéen ñi noonu ngeen mel léegi, mais weer koor nga jox ko cër, ndax weer bi weer bu sell la. Mun nga amee fii lépp, mun nga ñàkkee fii lépp tamit ci weer bi. Comprendre nga? Beneen yoon bu ko defaat, dégg nga? Incha Allah taala.
Te du wax naa la ko ba sonn. Pourtant nag wax naa ko ba sonn, dama koy yedd chaque fois bu fi ñëwee. Ne kii daa dëgër bopp, yow doo changé.
Non, noonu Nank nank rek, dee ko waar.
wax naa la ko nag.
Ndax xam nga yow, man képp ku ma gis muy ànd ak yow, damay xam ne ci lu baax la ko, mais danga koy jël di ko waar rek. Yaa ma gën a xam, comprendre nga? Xam nga nit mun nga ko xoolee ku muy àndal ki ku baax, day ànd ak ku baax, mais nag nit ku baax mun na soppi nit Comme ça nit bi fekkee dafa bon, nit bu baax bi mun na ko soppi. Léegi nag loolu sa liggéey la, ndax sa xarit la, loolu sa liggéey la, dégg nga? Incha Allah taala.
Amul problème. Dinaa ko gérer.
Bàyyi ci xel trop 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 trop.
Yow moom fii dangaa dëgër bopp. Yàgg naa wax, yàgg naa la kaa wax, mais yow moom xaaral sax yet laa lay def, dinaa la teg yat.
Lu am solo. Lu am solo trop trop.
Lu amee ci jéggalu rek.
Maa ngi dem bàyyi ci xel trop trop trop. Jigéen moom def sol bu jot, ndax wa awratu nisaa kulluhu, jigéen léppam awra la, kanam bi rek la koy ñëw ci bopp, comprendre? Ndax Yàlla bu mu doon wax yeneen bi daf ko ne: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Neel say mbokk bépp jullit nañu sol ci kaw ba ci suuf, mu des kanam bi ak loxo yi. Léegi nag yow nga def ma, nga defal ma li ñëw toog sama biir kër, jaadu na. Beneen yoon moom bàyyi ci xel, dégg nga?
Waaw, am problème.
Waxuma nag pour nga gis sa bopp, xam nga dama lay waar nii rek.
Man gis ma sama bopp sax.
Ok, amul benn problème.
Waaw.
Incha Allah, incha Allah.